Jamal Corporation SUARL di spécialiste en vente de terrain, location immobilière, travaux publics, nekk ci diwaanu Sénégal, waaye ay bànqaasam wër àdduna. Moo xam yaa ngi Gambie, Mauritanie, Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région bi, ak foo munti nekk ci 14 régions yi, terrain ak foo ko bëgg, ñu jaay la ko, tabaxal la ko, lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem. Këyitu leer nag laa wax. Soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé, béton armé 3D, 2D, terrassement ci boo ko bëggee. Yow daal da ngay tëdd sa kër, wax ñu fa nga bëgg sa terrain, ñu tabaxal la ko, jox la sa ay caabi, defal la étude de sol, defaral la sa projet, gunge la ba nga am financement. Ndax Jàmmal Corporation SUARL dafa ànd ak équipe bu complète, ay plombier, menuisier bois, menuisier aluminium, ay maçon, ay peintre. Ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex, soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal, defal la béton armé, ñuy tabax ay jàkka, juma, école wala daara. Yenn maires yi ak collectivité locales yi ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché, projet ak programme bu ngeen munti am, di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow. Ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour, Château d'Honneur, ci ginnaaw tribunal bi. Nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90, 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45. Wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee, daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk, ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat. Ñi yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location. Yow mi nekk bitim réew, li nga doon xalaat du ay gént, mën naa nekk ci boo jokkoo ak waa groupe Jamal Corporation SUARL. Yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay, ak foo ko bëgg ci Sénégal dañ la koy lijjantil, ànd ak équipe bu complète ci ay techniciens bâtiment, ay ingénieur di taxawu liggéey bi ni muy doore ba nañ lay joxe sa caabi. Solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUARL.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تسنى بسنته واقتدى به إلى يوم الدين. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane ak bakkan, ñu ngi dellu seeti ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem, di sant bur Yàlla subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu jullil ñu ci yenentam bu tedd bi, mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan salaatu ak salaam Yàlla ba mu dañ di dooteeku ci moom, lambaale ay saxaabaam ak ñoñam ak mboolem ku topp seeni jeexit jaar ci njubal yenent bi ba baa yowmal qiyaama. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam yi ñu buur Yàlla boole, muy baatam yi boole jàmmam ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla na buur Yàlla boole ñu ko defal. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu suñu technicien bi, fa tabaarakallaahu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy ñuy topp duñu seetaan ci seen site Aynou Mady TV, ci seen émission wala seen jotaay bi ñu tuddee Burdu Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw ak yéen ci suñ ñaareelu jotaay, war a ñëw nag pour jàngale fii taxdiri man hawan min hawa nafsi. Ci ñaareelu bunt bi, li muy jàngale mooy wattandikuloo gi mu wattandikuloo mbokki jaam yi, wa tabarakallahu, ci topp bànneexu bakkan. Ñaareelu bunt bi loolu lay jàngale. Mu ngi tàmbale: fa in amaarati bissuui mattaadat min jahliha bi nadiri alshaybi walharami, wala aadat min alficli aljamili qira dayfin alama bi rahsi gayra muxtashimi. Fa inna amaarati, nag aji digal sama, muy bakkan bi, bi suui, ci jëf yu ñaaw wala wax ju ñaaw, moom de mattaazat, waaru wut, min jahliha, ci tarug réeram, bi nadiri shaybi, ci laaya biir ak bejjaaw, wal hërami, ak màggat. Ndax bejjaaw dafa doon tóotóoral dee. Bu xësee ba wàcc ci xolu jaam, jaam booba na waaj te xam ne laxas dem ci bàmmeele jot na. Moom la suñu maam Cheikh Alxaaji Malik doon wax radiyallahu anhu: hëlli dëhëru intaara xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. Araaka nasita al mawta wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasiibu. Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu mu ne waaw, ndax kawar gu weex gi, kawar gu ñuuloon gi, bu demee ba bejjaaw, ndax foofa dund dana ca teeti? Bi maanaa ndax jaam war na faa toppati bànneexu bakkanam ci laay biira bejjaaw mi nga xam ne tóotóoral dee la, bu ñëwee borom war naa préparé. Mu ne bi naziri shay bi ci laay biir ak bejjaaw wal hërëmi ak màggat, mooy koo xam ne bi mu cay toll, bu saako tegee ci kawam, ci kanamam, lu mu diis diis mu yëkkati ko. Su dara tegee ci kawam, ci kanamam, lu mu diis diis mu yanu ko. Mu dem ba mu yàgg, boo ko bëggoon yëkkati loo bi ndox attunu ko. Kookee bu waajutoon war naa waaj te xam ne laxas dem ca bàmmeel ya jot na. Moo tax mu ne wala aadat xaroo wuma wala préparé wuma minal fi'li ci jëf aljamili ba aji rafet, xiraa dayfin berndel gan alama bopp wàcce na bi rësi ci sama bopp, muy ganuk bejjaaw. Waaye man nag gayra muxtashimi, nekkuma di aji yaras, mooy awma kersa ci bejjaaw. Ndax nit buy fo di def lu bon ak di ko wax ba bejjaaw ñëw ci moom, bu dee borom xel la, war na jéem a doytalu nag te jéem a tuub, jéem a jaamu Yàlla. Comme léeg-léeg nga dégg ko ci wolof: ah, léegi nag mag laa, maa ngi jëm mag, dootuma wax lu dul dëgg. Day mel ne kon ndaw war naa wax lu dul dëgg, waaye fekk ne ab julit daal dafa war a dëgg fu mën a ne, ndax Yàlla ne wa kunu maa saadiqin. Mu ne kon sama bakkan bi nga xam ne mooy nafsu amaaratu bi suu, nga xam ne waaru wut ci tarug réeram ak laay biir ak bejjaaw ak magem gi, ndax bejjaaw ndawal dee la, ndax loolu Haaji Malik rahmatullahi alayhi wax, rasulul mawti la, wajaa rasulul mawti baadu yanuubu. Mu ne te man préparé lu ma bejjaaw bi wàcc sama bopp ci meññant lu jëf ju baax ak jikko yu rafet yoo xam ne danaa ko mën a garal ganale gan gi nga xam ne mooy gan gu tedd gi nga xam ne moo wàcc ci sama bopp, te mooy leeru bejjaaw, ndax Yàlla nee na bejjaaw leeram la, moo koy teralee ku ko neex. Mu ne law kuntu a'lamu anni ma uwaxiruhu katamtu sirran bada li min ubil katami. Law kuntu, su fekkoonte ne, a'lamu, xam naa xam gu wér, anni naka man Ibnu Durayd ak keneen ku dul moom, maa uwaxiruhu, duma berndeel wala duma wekk bejjaaw mi wàcc sama bopp, duma ko berndeel wala duma ko wekk. Kon de katamtu, ma nëbb, sirran, mbóot, badaa bopp feeñ ne lii di ma ñeel, bil katami, ci turmbal, min hu tukkee ci moom. Mu ne su ma leeroon ne bejjaaw bii bu wàccee sama bopp man du ma rus bejjaaw, nee na kon daal li njëkk a feeñ ci bejjaaw, kon dama koy cuub ba mu ñuul. Waaw, dama koy cuub ba mu ñuul, ba nga xam ne weex-weex yi dootul feeñ, ba nga xam ne tabaarakallaahu kenn du ma mën a yedd. Su ko defee ñu xam ne daal sama bopp mu ngi continuer di ñuul. Kon bejjaaw ndeke bu wàccee ci bopp borom da ko war a rus. Nan la koy rusee? Mooy préparer ko jëf ju baax, comme li mu waxoon: law kuntu a'lam anni ma uwaxiruhu katamtu sirran badali minu bil katami. Man lii bi raddi jimaahin min gawaayatiha kama yuraddu jimaaxul xayli bil lujumi. Man lii ana fan la may ñeelee, fan lay jëlee, fan lay amee? Waaw waay waay, fu may jëlee, fu may amee? Bi raddi jimaahin, ci delloog aji màmmu, ndax am na ñoo xam ne seen bakkan yi màmm na bu yàgg te yëgul ne màmm na. Mu ne man nag bakkan bii nga xam mooy nafsul amaaratu bi suu, nga xam ne màmm na, parce que yonent bi dafa am lu mu junju ne xaj malaayka du dugg kër gu mu ne, waaye xaj it danay nekk ci xolu jaam, te bu ca nee malaaka du ca dugg, te malaaka yi mooy leeru Yàlla ak leeru yonent bi. Te yooyee xaju xol mooy soxor, siis, iñaan, bëgg gis sa bopp, bëgg siiw, rëy rëylu, ngand ngandalu, bëgg wanewu, bëgg dégg leen ma, nga topp leen ci xeetu jëf yu bon yooyu nga xam ne yonent bi boole woon na ci juróom-ñaar wax: ijtanibu sab'a muubiqaat, te mooy ashirku billahi, qatlu nafsi, sixru, tabarakallahu, ak qasful muhsinaat, yooye ci aju yëpp, ak lu mel ne ak zina ak alliwaat. Yooya bu nekkee ci xol, xol booba du mën a am leeru Yàlla. Moo tax mu ne kon nag fu may jëlee aji ku ma mën a delloosil sama bakkan bii nga xam ne dafa mel ne mool wu ndaw wu ñu wulli te mokkagul, mu màmm rek ànd ak saret ba di daw, ba ki toog ci kaw sax yor birdon ba mënu koo poñe. Moo tax mu ne min xawaayatiha, ci mbewteem, Kama yuraddu, comme naka lay delloowee, jimaaxul xayli, mammuk naaru góor, bi lu jumi ci biir dox. Ndax naaru góor bu mammee, ñi yàgg yar fas xam ne fas bu melee na mu war a mel, bu mammee, bu njëkk gafaka moo ko daan nax. Waaye dana bu dee dafa ànd ak saret ba nag, biir dox bi nga ko mën a poñee ba tax mu wàññi xel yam yi daw. Moo tax mu ne nag kon nag man fan laay mën a jëlee, tabaarakallaahu, lu ma mën a delloosil sama bakkan bii nga xam ne dafa mam dem ci mooy Yàlla, mooy nafsul amaaratu bi suu, du déglu ay waaraate, bu dégloo sax ku koy waar mu ne dimbale ñu bu ñu sonal, jéemut a topp sunna si yenent bi ba bakkan bi maanaam asraaru rabbaniya. Nee na yow daal bakkan boobu nga xam ne moom la bëgg a damm bànneexam, mu ne daal man fan laa koy jëlee? Mu ne falaa tarum, bul sàkku ak bul séenu, bil maasi, ci mooy, kasara shahwatiha, toj wala damm bànneexu bakkan. Ndax ina taama, naka ñam wu bëri lekk ko, yu xaw wii dafay dëgëral shahwata nahimi, bànneexu aji fuqale. Mu ne jottali koo ñam wu neex ak bëgg lekk gu bëri, parce que yenent bi dafa wax ne wattu leen bëri lu ngeen di lekk ak bëri lu ngeen di naan, ndax bëri looy lekk ak looy naan dafay waral xol bu wow. Te mbokk yi, Yàlla nee na ñi seen xol wow ñoom de fu may jëm ak ñoom mooy sawara. Yàlla nañ ci Yàlla boole musul. Waaye nag ñi nga xam ne Yàlla leeral na seen xol ci afa man shara Allahu sadru lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbi, ñooñee Yàlla nañ ci Yàlla boole ci daraja yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma ne daal kon bakkan bi nga xam ne dafa xër ci lekk, ah man daal fan lay jëlee ku mën a tere bakkan boobu? Mu ne wa nafsu ka tifli in tahmil ushabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi, fasrif hawaha wa xaadir an tuwalliyahu, inna al hawa ma tawalla yusmi aw yasmi. Wa nafsu daal bakkan bi may wax ne dafay màmm, moom daal ka tifli comme ab xale. Moom in tahmil u ndeem neenal nga bakkan shabba bu màgg ala xubbi radaa'i ci bëgg nàmp du ca fer. Waaye wa in taftim u ndeem jéem ngaa feral bakkan bi nag, yan fatimi, bakkan ba dafay fer. Nee na bakkan dafa moom la jël di ko nuraleeg xale boo xam ne dafay nàmp. Ndax nee na, ngeen baal ma, xale su fekkee dafa dem ba bëgg masoor, ba bëgg a fer boog, te yaayam jéemu koo feral, bis bu ne bu xiifee laaj weenu yaayam. Waaye bu yaay ji demee ba yëg ne kii nag war naa feram soow, mu feral ko mu fer. Liñ ci dégg mooy lépp lu nit nekk naan mënuma kaa bàyyi, da caa jéemu te génn te wut ci ndimbal. Waaye dafa am ci xeetu jëf yoo xam ne boo ca nee nitu Yàlla rek la ciy dimbale nga mën ci génn. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye boo ca nuuree, tabaarakallaahu, génn la ca dootul yomb lu dul nga dajeeg borom may yi. Waaw, comme la sëñ Babacar Si rahmatullah alayhi doon wax, kuy wéeru day seeti ginnaawu borom dayo ya. Nga xam bu sa bakkan naree daw jëm ci lu jëmuwul, ñu giiroo kook yow poñe ko ba du dem. Waaw, Yàlla nañu Yàlla wane leeg yooyu kilifa, fa tabaarakallaahu, te dolli ko ci suñu kilifa yi ba ñoom ñëpp ñu man ko. Fasrif, na nga soppi, hawaa, bànneexu bakkan, wa xaadir, na nga wattandiku, moytul bu baax, an tuwalliyahoo, nga méngale bakkan bi lépp lu mu bëgg. Ndax inal hawa, naka bànneex, maata walla, lépp lu méngu, yas yusmi, dana ko boom, aw yasi bi aw yasimi, wala mu ayibal ko. Mu ne na nga wattu nag sa bànneex, sa bakkan bi, fépp fu mu daw jëm rek nga ba ko mu dem. Déedéet, neel dee ko poñe nag. Waaw, bakkan bi na nga koy jàpp. Waaw, amsik hanaana inaana nafsi wasrif hawaha. Nga wattu nag li muy sàkku ci ay bànneex ak di nuur ci ay xeetu mooy Yàlla. Mu ne na nga jihaat ak moom ci tere ko moom bakkan boobee mu daw jëm foofa. Waaw, benn nga jéem koo wut ku la ci dimbale ba nga yar ko, te mooy nga wut sëriñ bu la defal tarbiya ba yar bakkan bi, tàmmal ko xiif, tàmmal ko ñàkk lekk lu bëri, tàmmal ko ñàkk naan lu bëri, tàmmal ko ñàkk nelaw guddi gi ba mu jeex. Yooyu yëpp bu ko defee nga man, ndax yenent bi ne woon na bokk na ci li yar bakkan ba du màmm mooy koor. Ca bam doon wax ak waxambaane yi, ku toll ci takk takkal, ku amul loo takkee, maa ngi leen dénk koor, ndax koor sauvetage la ci ab célibataire bu amagul soxna. Waaye waraa'iha wa hiya fi l amali saaimatun wa in hiya staxlat il mar'a fala tasumi. Waraa'iha, na nga sàmm bakkan bi nag, wa hiya moom saaimatun muy aji boy, fil amali ci jëf yi, xàmmeewul bu dagan ak bu daganut. Mu ne wattu loolu. Wa in hiya staxlat il mar'a, su fekkee bakkan bi sàkkoo naa neexlu, Palaasu forukaay, falaa tusimi, bu ko fa màndargaal. Waaw, bu ko fa boyal de, wala bu ko fa sànni. Mu ne bu fekkee bakkan bi dafa xëy am lum la neexalal wala lum la rafetal wala lum la taaralal pour na la def ko ci riyaadul amal, nee na wattu ko. Waaw, nee wattu ko, ndax bul bàyyi mukk bakkan bi muy boy rek di dem fu mu la jëmale nga jëm fa. Nee na ndax kam xasanat ladatan lil mari qatilatan min xaytu lam yadri anna summa fi dasami. Nee na kam xasanat, bëri na bu rafetalee, ladatan, bànneex, lil mari, ñeel as cam, xaatilatan, bopp muy aji rey ko, min xaytu lam yadri, fas fu mu xamut xàmmeewut ne anna summa, légoo leeg tooke, fi dasami, ñu rax ko ci ñeex wala ñaay. Mu ne daal bëri la bakkan bi bëri na lu mu lay rafetal, nga jàppee ko bànneex, fekk bànneex booba du bànneex. Ndax Alaaji Malik, Cheikh Alxaaji Malik wala Cheikh Seydi Alxaaji Malik radiallahu anhu waxoon na ne tabarakallahu wala xayra fi ladati baadu lahibu, ne bànneex boo xam ne ginnaaw ga ay jooy la lay jural, ne loola du bànneex. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Mu ne wax sa dasaisa min juuin wa min shibain fa rubba maxmasatin charrun min atuxami. Wax sa na nga ragal dasaisa, ay bon bon, min juuin, tukkee ci xiif gu ëpp, wa min shibain, ak regg gu ëpp, ndax fa rubba maxmasatin, bëri na xiif goo xam ne charrun mooy yées min atuxami ci bëri na ak xiif goo xam ne charrun mooy yées min atuxami ci regg muy fër. Nee na na nga wattu bu baax alkande gu nëbbu gi nga xam ne mi ngay amee ci xiif, talim ci namm mooy borom jikko ju ñaaw, wala koo xam ne dafay iñaan, wala muy regg goo xam ne dafay jural tayal, wala regg goo xam ne daf lay wanal xol bu lëndëm, ak bànneex boo xam ne dafay waral ak lëndëmu xol. Nee na yooyee na nga ko wat. Kon bépp mbir boo xam ne daf lay jax-jaxal ba dox sa digganteeg sa boroom ba tax doo ko jaamu ca nam waree, wattul mbir yooya. Moo tax mu ne wax sa na nga ragal dasaay saay bon bon min juu'in, tukkee ci xiif, wa min shiba, ak ci regg, fa rubba maxmasatin, bëri na xiif boo xam ne charrun mooy yées mina tuxami ci regg. Mu ne wastafriqi dama min aynin qad imtalaat min almaxaarimi walzam ximyatan nadami. Wastafriqi, na nga sàkkoo sotti tuural, adama, rongañ, min aynin, ci bët boo xam ne qad imtalaat, feesal na, min almaxaarimi, ci ay bakkaar. Waaw, feesal na ay bakkaar wala lu xaraam. Walzam, na nga taqoo nag, ximyatan nadami, takkaayug wala kaaraangeeg réccu. Nee na nga ko taqoo. Mu ne na nga sàkkoo tuur ay rongañ yu bëri ci loo koy tuuree, mu ne ci bakkan bi nga xam ne moom bakkan bi tabaarakallaahu daf lay wan ay yoo xamante ne daf lay jëmale ci ay yu bànneex yoo xam ne bànneex yu xaraam la. Na nga fexe ba sàmm ci loola, nga bañ a dem ci loo xam ne warul ci yow. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na, nee na li xaraam leer na, li dagan leer na, waaye nekk na ci seen diggante ay mbir yu lënt. Mu ne na ngeen wattu nag, ndax kuy jëfandikoo lu lënt daa mel ne sàmm bu dem ba ci diggante ñaari digaloo. Baykat yi yàgg xam nañ luy digaloo ñaari tool, muy sàmm ci diggante ba lu mu farlu farlu bu wëttuwul am jur gu rëcc dugg ci toolu jaambur. Wa xaalifi nafsa shaytaana waasihima wa in huma mahadaaka nusa fattahimi. Wa xaalifi, na nga wuuteeg a nafsa, bakkan, wa shaytaan, ak saytaane, waasihima, na nga leen wattu ñoom ñaar, wa in huma, ndeem ñoom ñaar, mahadaaka, sellal nan la, anus ak laay biir, fattahimi, na nga ko tuumaal. Nee na su fekkee bakkan bi ak saytaane ñoom ñaar dañoo xëy, nga xam ne ay noon la, ndax Yàlla wax na inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa, ndax innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Kon nag seytaane suñu noon la, bakkan suñu noon la, iblis suñu noon la, àdduna suñu noon la. Kon nañu wattu noon yooyee ba liñ soxla ci ñun buñ leen ko jox, ndax fañ ñu bëgg a jëmee baaxul, te Yàlla moo tax mu wattu loo ñu leen. Wala tutix, bul topp, minumaa, tukkee ci ñoom ñaar, muy bakkan beeg seytaane, xasman, ci xuloo, wala xakaman, du caagane ci atte. Fa anta, te mbir moom yow, taarifu, xam nga, kaydal xasmi, pexem xuloo, wal xakami, ak atte. Astaghfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla di ko tuubal, min qawlin, ci wax, bila amalin, ju àndut ak jëf. Laqad nasabtu, ngirtal naa, muy jurloo naa, bii ci moom, naslan, ak ngirt, li sil xoqomi, ñeel borom ak jëll mbir. Mu ne wax ji ma wax daal ni mel ci man daa mel ne daal ma fekk jigéen ju dul jur, ma naan am na doom. Mu naan bakkan bi nag ma ngi koy yedd ne ko amartu ko, digal naa la, alxayra, mboolem xeetu yiw. Waaw, laakin li fi nekk ma tamartu, wommatu woo bii ci yiw woo ma lay digal. Wa mastaqamtu, te jéemaloo jub, Kon nag fama qawli, lan mooy njariñu sama wax ji may wax ne la istaqimi, jubal, sama wax jooju kon lan mooy njariñam? Mu ne bakkan bi, digal naa la nga jéem a jub, digal naa la nga jéem a topp mbaax, digal naa la nga jéem a jaar ci yoon wu nga xam ne yoon wu war wala, waaye yow daal jëf ju baax ji ma lay digal defuloo ko, te it maandu woo tabaarakallaahu ngir jéem a sax ci li ma lay digal. Comme Yàlla li mu wax: yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna maa laa tafaluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa laa tafaluun. Wala tazawattu. Kon fa maa qawli, lan mooy njariñ sama wax ji may wax istaqim, jubal la ko ñel? Wala tazawattu, yóbbaalewu ma, yóbbu lu ma qablal mawti, la njëkk faatu, naafilatan, benn ndollante lu yiw. Waaye daal walam usalli, julliwu ma, siwaa fardi, lu dul sama farata, walam asumi, te wóoruma it, siwaa fardi, lu dul sama farata. Mu ne man daal maa ngi nii doon waajoo xam ne tabaarakallaahu, dafa mel ne daal jéemumaa roy yenent bi ci julli, jéemuma ko roy ci koor, damaa mel ne daal koo xam ne du julli du woor. Mu ne nag waaw, te man it bu may julli du ma def ay naafila, farata rek laay def. Su may woor it farata rek laay def, waaye du ma koor kooru naafila. Kon bakkan bi fàgguwul aw yiw. Loolu mooy suñu ñaareelu buntu tabaarakallaahu ci burdu bi, foofu la yem. Su ko defee ñu ngi jéggalu doomi soxna yi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen jotaay al burdu an nabi, burdu an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu, lépp loo xam ne dëng na ci kàddu yi, ñu xam mata dégg góor si doon wax la, gàtt xam-xam ak ñàkk fa saax. Li ci jub ci mbaaxu Yàlla la ak yërmandeem. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yal na Yàlla wàcce leeru burdu ak barke burdu ci suñu kaw. Yàlla may ñu ni ñu ko tàmbalee ñu mottali ko ci jàmm, te may ñu it ñu fekkee gàmm ak jàmm. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Njoogu Jóob, fa tabaarakallaahu, di jaajëfal suñu technicien bi, di leen nuyu, di leen baalu xaq. Fa tabaarakallaahu, ngeen baal ñu àq. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm ba beneen jotaay incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.